Ku ne xam na ni Wally Ballago Seck daal dinay joué fële nga xam te ne moo ci Adidas Arena, daal fay am ndam lu rëy, daal koy def guichet fermé. Mu nekk spectacle bu neex boo xam te ne bari na luñ ci war a mën a waxtaane. Diaz Pro Sidi dem gam fa dem, ah Sidiki Diabaté ak ñenn ñi nga xam te ne ay musiciens lañ dem jàppale dooleel ki nga xam te ne Wally Ballago Seck. Loolu la war a waxtaane. Diaz, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet.
Waaw, maa ngi lay nuyu Salim, di la bëggee vraiment, ah di rafetlu sa liggéey. Maa ngi gis affaire bi, vraiment affaire bi mu ngi avancé bu baax, te li waral avancement bi sa liggéey la. Artistes yi ñu ngi def développement bu am solo, te li waral loolu yaa ngi ci def liggéey bu am solo quoi, di la bëggee.
Alors Diaz, Wally tey succès bi nga xam te ne am na ko, daal di réussir lu toll Adidas Arena, lu toll 8000 places. Alors tey ban appréciation nga ci am?
Waaw, li ma ci am rek mooy que Wally Seck moom, yaakaar naa ne chaque jour rek dañ ko naan vraiment bravo, fonce, parce que Wally bi mu jàppee date bi laa ne Wally ak Adidas loolu du problème quoi, parce que Wally fi mu jóge la. Wally def na toutes les salles de Europe, amul benn salle bu ñuy wax Wally war na ko mën a def bu dul lu des rek mooy i Arena. Mu jël fu mel ni Adidas, man dama amoon benn kii quoi, benn jaaxle ci loolu, dama gëmoon ne da koy apprécier, da koy kii quoi, waaw.
D'après bi nga seetaanee spectacle bi, seetaan show bi, alors lan moo la ci gën a marqué ci li nga xam te ni moom la def fële nga xam te mooy Adidas Arena?
Waaw, Adidas Arena li ma ci gën a marqué bokk na ci spectacle bu Sidi Diop def. Sidi Diop dafa def benn spectacle bu jaar yoon, parce que spectacle bi Sidi Diop def mooy que tey ku ne xam na ne digganteem ak njàpp ñu bëri dañoo foogoon ne duñ jaaroo taal wala duñ neexoo, comprendre nga. Sidi ñëw boole tey grandeur am, esprit grandeur, ñëw yéeg ci kaw scène bi def fa lu doy waar, mooy que ànd ak ku ci mel ni njàpp zo benn calligraphie bu am solo, et puis ñëw continuer ay woyam. Kon ngay xam ne Sidi tey loolu mu fa def tey Sénégalais yëpp moom la ñuy waxtaane quoi. Waaw, ak geste bi nga xam ne Matar tamit def na ko, parce que Matar def na lu rëy quoi. Waaw.
Alors nga ñëw ci prestation bi nga xam te ni njàpp daal na koy def. Ah muy mais duo mag Sidi Diop ci kaw scène bi, mu nekk loo xam ne day mel ne njàpp showam Sidi dafa ñëw gën a wane talent
Waaw, xam nga tey dama koy wax chaque instant, dama naan parfois artiste dina dem fa nga xamante ne doo fa titulaire, comme tey njàpp dafa waroon nekk ci benn groupe ba nga xamante ne dafa war di yëg morceau yu bari. Njàpp dafa mën a fecc, dafa am talent, ba pare feccam dafa am comédie. Léegi nag loolu benn morceau yu muy yéeg wala ñaari morceau yu muy yéeg day tax du wane talent. Mais bi Sidi Diop ñëwee dafa gën a mën a wane li mu mëne ba Wally Seck sax dafa tiit. Léegi nag beneen yoon Wally Seck dafa war a gën a mën a répété ak njàpp zo, créer ay affaire ak moom, parce que way newul ne rek da ngay taxaw ci kaw seen yor micro, dafa am ay mouvement de danse, am comportement de danse noo war a taxaw ci kaw seen. Te bi ñëw Sidi Diop ñëwee daf ko wane ci njàpp, wane ne kii sama doom la, kii am na lu nekk ci moom loo leen umpale quoi, vraiment.
Alors kon da ngay dëggal ñu ni Sidi Diop tey moom moo dàq show ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck.
Non, Sidi Diop moo dàq fecc Wally Seck. Xam nga show mën nga show sans fecc. Show dafa am ñaar, dafa am show ci fecc, am show ci côté tenue musicalement am nga taxaw, am show ci carrière artistique bi, am show ci ay way. Mais bu nee show ci ay fecc ak yooyu moom ci Sidi Diop la nekk quoi, dafa mën a fecc.
Alors jàpp nga ni kon Sidi moom moo gën a mën show quoi.
Waaw, non, fecc moom Sidi moo ko dàq Wally, mais ay show ak yooyu ci programme moom ku ci nekk ak ni ngay showee, ku ci nekk ak ni ngay showee. Tey boo xoolee ku ci mel ni Youssou Ndour, boo nee Grand Bal dafa miin public am ak ni muy showee. Sans Youssou Ndour fecc, bu nee Bercy wala mu ne est-ce que vous êtes là ce soir, ñëpp yuuxandoo. Artiste bu ci nekk ni ngay téye sa show. Mais ku ci mel ni Wally Seck dafa am ni muy showee, Sidi Diop dafa am ni muy showee. Sidi Diop dafa tàmmal public am benn calligraphie depuis ci Njàpp Zo, depuis ci Ndeye Ndiaye Banaya, comprendre nga. Léegi nag show boobu nit ñi dañ koy miin ci moom ba bu yëgee ci kaw spectacle da koy kii. Wally Seck moom rek show la, parce que Wally Seck ay démarches moom rek loolu da nga koy xool xam ne kii beneen nit la quoi, vraiment.
Gis na tamit prestation Sidiki Diabaté. Ni muy ñëwee dooleel ko à chaque fois ba muy événement.
Waaw, Sidiki li muy peese dafa bari ci côté Afrique bi. Boo xoolee tey ñoom seen génération, Sidiki moo leen gën a doon artiste international, parce que travers papaam la, fi mu jaar ci papaam nga xamante ne international loolu muy nekk ci ginnaaw papaam di yor kora di jouer ba àdduna bi yëpp xam ko. Léegi nag Sidi Diop, ku ci mel ni Sidiki am na lu muy marqué ci événement Wally bu ñëwee, loolu dafa am solo quoi.
Mais diggante Matar Diop Subatel ak Wally tey, d'après teranga yi nga xam te ne daal na ko koy defal, daal koy may 10 millions, jàppale ko ci li nga xam te ne mooy événement bi. Alors tey lan nga jàpp ni tey moom moo war a, ban njariñ moo mën a génn foofu, wala tey kan moo ci gën a bénéficier ci ñoom ñaar?
Waaw, tey fi ci gën a bénéficier wu ñoom ñaan ñëpp lay doon, parce que Wally Seck tey dafa soxla Matar, Matar soxla na Wally ci benn côté, mooy que Matar dafa mën a décrocher ay bés yu mag, te Wally dafa soxla bés yu mag. Wally dépassé na tey benn pukkus ñu ne Wally moo fay tëgg, benn 50 personnes du ko fekk.
Wally dépassé na benn Vogue, Wally dépassé na benn feneen ak feneen. Wally dafa doon benn artiste ba nga xamante ne ko war a xool comme Fally Ipupa, war koo xool comme Davido, war na ko xool comme Burna Boy. Loolu li la koy may nag nga lëkkaloog ay du chaque instant yaa war a tëgg sa bopp wala yow kese yaa mën a tëgg sa bopp. Tey par exemple ku ci mel ni Matar Diop Subatel mun na organiser ay programme, am na connaissance niveau international pour mu liggéey ak Wally, loolu Wally da ciy dolleeku. Et puis day dimbali Matar ci benn côté, mooy Matar ka dafa nekk benn promoteur bu mag, à part producteur bi, dafa nekk benn promoteur bu mag ba nga xamante ne dafa war a gën a mën a feeñ ci àdduna bi. Te Wally bokk na ci artiste bi ëpp coow ci Sénégal, kon am na lu muy dolli Matar ci côté bayre.
Mais est-ce que tey ñoom ñaar yaakaaroo mën nañ ne ba liggéey? Est-ce que tey bu aussi tamit Matar bu sollicité bu liggéey ak Wally, est-ce que yaakaar Sidi du nekk le grand perdant?
Wally ak Sidi dañoo bokk public instant bi. Bu njëkkoon Faramareen dañuy topp Wally kese, mais biñ gisee que ne dem nañ ba gis ne tey juboo am na seen biir, booloo am na seen biir, Sidi fu mu tëgg Faramareen am nañ droit fekk fa, parce que dañuy jàpp ne mook seen leader benn lañ jamono ji ñu toll nii. Léegi Wally liggéey ak Matar amul lu muy yàqal Sidi, parce que Sidi dafa am yoonam, Wally am yoonam, waaw.
Mais alors tey dafa am bi événement bi ñu jàllee coow lu am.
Waaw.
Ndax ñu ci bari Ndiaga Euro maa koy nuyu. Demul.
Waaw.
Ñu gis Matar Diop dem, ñu ci baree bari génn ay polémique, xam ne ñoom ñaar dañu am jafe-jafe. Matar kii waroon na ñëw Ndiaga, mais ñëwul. Rumeur yooyu, est-ce que yaa ngi ko dégg?
Ndiaga tey mooy manager, programme bu taxaw Ndiaga moo koy gérer ba mu taxaw. Programme bu ñuy contacter Ndiaga moo koy contacter ba mu taxaw. Ndiaga bu ko neexee am lu mu war a def fii, woo Baye Zal ne ko demal teewal ma, loolu dara newu ci. Manager la rek, manager c'est pas ne fuuf at bëri na. Tey Pape Diouf tey kan mooy manager am? Du Matar Diop Subatel. Programme yi Pape Diouf def yëpp Matar Diop du fa ñëw, mais Matar link na li mu war a def yëpp ba tege ko. Moo tax c'est pas manager, c'est pas ne chaque jour moo war a teew, mais démarche yi gën a am solo manager mën na ko dox ba pare toog këram.
Mais jàpp nga ni kon Matar rek waaye bu fekkee dañ doon bay liggéey, est-ce que aussi tamit dinañ ci mën a boole Ndiaga, parce que tam ñaari ku ci bokk mbal ko?
Waaw, non, du benn ma ke promoteur la buy ñëw la, Ndiaga lay waxtaanal pour mun a am Wally. Tey mun na woo Wally dégganteeg moom, mais bu demee ba contrat taxaw ba signé taxaw, Matar lay waxtaanal pour Ndiaga lay waxtaanal pour mën a tëgg Wally. Loolu yàqu ci dara parce que kee du manager bi, promoteur.
Ci lan nga ko jàpp?
Waaw, ni ma ko jàpp rek mooy que xëj na dafa amoon ci soxla yu mu nekk wala tey.
Ñu ko événement Wally toll nii.
Waaw, mais xam nga tey Wally tey mooy l'homme des décembre. Décembre ku ne xam na ne Wally mooy ëpp lu muy tëgg fii Sénégal. Xëj na tamit Ndiaga dafa occupé li nekk fii, bàyyi gars yi dem fële, parce que teew fee du dara, Europe du dara, ñi demul ñoo ko jàppe dara, mais Europe tout ça ah non, problème benn amul. Soo bi mun naa mot, lépp mun naa mot sans Ndiaga teew. Li am solo mooy signature bi ak coordonnées yi mu war a coordonné. Wally delloo na ko njukkal ci kaw seen bi, te loolu geste bu rafet la, bu ko neexoon du ko ci fekk. Waaw, mu ngi mel ni mu ngi ci wetam parce que Baye Zalang fa, mu ngi mel ni mu ngi ci wetam parce que ñeneen ak ñeneen ñu nga fa pour jëmmal bés boobu quoi.
Donc dañuy ñëw ci Coumba Gawlo ah.
Coumba Gawlo Seck, waaw.
Coumba Gawlo.
Oui.
Def na benn événement fête 40 ans de carrière. Alors ñi gis ñu ci bëree bëri teewoon fa. Mu def spectacle bu doy waar. Alors ban appréciation nga ci loolu?
Ci Coumba Gawlo Seck. Coumba Gawlo Seck li mu def xale yi defagun ko. Fi mu toll xale yi tolloogun fa. Xëj na xale yi ñu ngi ak succès bi, ñu ngi ak mbumbaay bi, mu ngi ak lépp, mais Coumba Gawlo dafa am direction artistique bu am solo te day mottali. Def na ba pare, comprendre nga? Bi muy gagné ay disque d'or du tey, bi muy def ay tey tur. Coumba Gawlo bokk na ci tey boo nee ji góor ñi tey ci artiste Sénégal da nga naan Youssou Ndour, boo nee jigéen ñi Coumba Gawlo la ñuy wax, ndax Coumba Gawlo li mu am titre amuñu ko. Coumba Gawlo fi mu dem ci àdduna bi demuñu fa. Coumba Gawlo festival yi mu joué, barki démb rek la jógee Maroc, festival boo xam ne marocains yi ñoo ñëw. Sénégalais yuy bëri yuy tëgg fii buñ génnee sénégalais yi ñoo leen di teewal, mais Coumba Gawlo waa dëkk ba muy fekk sa dañ koy teewal. Sénégalais yu bëri ngay dégg fii ñuy coow, buñ demee ay sénégalais ñoo leen di seetaan, mais Coumba Gawlo bu génnee extérieur yeneen nationalité dañ koy fekk si, parce que dafa yàgg ci takki dumba takku mbela, dafa yàgg ci fase, dafa yàgg ci lu bari ya nga xamante ne ay textes yu mooy la yu jëriñ àdduna bi def. Tey naa la xamal benn affaire kii Salim, mooy que artistes yi ngay dégg fii yëpp xaaj bi amuñu benn morceau bu def buzz ci àdduna bi. Man def naa fecc naa plus de 10 festivals ci àdduna bi, musuma gis benn artiste sénégalais yi nekk xale yi ñuy coow bu def benn morceau bu def tës ci àdduna bi, bu dul Coumba Gawlo, Youssou Ndour, Ismaël Lo, Baaba Maal. Ñeneen ci des yëpp dañuy xaar seen morceau, duñ ko dégloo comme ni ñuy dégloo Sénégal, nga dem Afrique du Sud ñu koy déglu, wala nga dem Maroc ñu koy déglu, déedéet.
Mais gisuñ ci teewaayu Viviane Chidid Ndour.
Waaw.
Waaw, parce que doon nañ ko fa xaar. Parce que Youssou Ndour ñëw na, apporté ko si teewam. Gis nañ ne Amadeus mu ñëw. Titi ñëw na. Mais gisuñu fi Viviane.
Est-ce que invité na Viviane? Viviane doontul xale, boo ko invité dina ñëw. Est-ce que tamit Viviane nekkutoon ci voyage? Nañu xoolaat loolu, wala nga dem laaj ko lu tax Viviane ñëw, wala Coumba Gawlo lu tax invité wu Viviane.
Foofu duñ ci mën a sori parce que liñ ci xam rek lañ ciy wax. Bu ko invité woon, xëj na mën na fa ñëw quoi. Waaw, te dañoo xool diggante Coumba Gawlo ak Viviane, mosuñoo bokk seen.